Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu te wër. Sëñ Moustapha Mohamed borom niboo ji, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi yëpp. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, monsieur le ministre de la Justice, monsieur le ministre du Travail en relation avec les institutions, le 166e député, ñu ngi leen di nuyu, leen sant bu baax a baax, leen gërëm. Xam nga, Sénégal dafa am ñoo xam ne bu guddee ñu ànd bokk ndey bokk baay, su bëccëgee ñu xëy tasaaroo ci doomu aadama yi. Ñëw Assemblée nationale fii di ñuy wax ay caaxaan yoo xam ne man jàpp naa ne buñ foogee ne nit ñi ay dof lañ, nit ñaa ngi wër garab yi ñu leen fajee. Ñoom dofuñ nag, dañuy dof dof la, waaye dofuñ. Dafa am ñoo xam ne ñoo bokk benn famille politique, bu guddee ñooy reerandoo, ñooy naanandoo ataaya, naan café. Su bëccëgee nag ñu ñëw ci nit ñi di leen lëre, di leen wan ne wii dañoo war a def lii, dañoo war a def dañoo gis nga loi yi bari na, ay type de loi yu bari: loi interprétative, loi d'amnistie, loi yi am pagaille. Mais yéen tey heure bi da leen waroon fekk fii ngeen di jéggalu Sénégalais yi, di baalu Sénégalais yi, di leen wax ne jéggal leen ñu, baal leen ñu am. Mais xam nga ñu ne dof kenn du ko ne yaa moom jàng yi, ndax day tas jàng yi. Yéen réew mi fu mu toll nii tey waroon ngeen a di raser les murs, waroon na am jom boo xam ne da ngeen di ñëw sukk ci kanamu Sénégal yi ne leen bàlle ñu wax. Waaye defu leen ko, ngeen wëlbatikuwaat tey ñëw suñu métit ngeen koy yokkaat encore. Waaye yéen ñiy wax fii bi ñuy rey, di ñu dóor, di ñu def lu nekk, fan ngeen nekkoon? Xanaa yéen ci jaww ji ngeen nekkoon? Waaye yéen xanaa du ngeen ay Sénégalais? Ah, yéen kon Juan Branco mii moo leen gën a bëgg Sénégal? Yéen maître Clédor Ly mii moo leen gën a bëgg Sénégal? Kon yéen alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yéen kon bu ngeen jëlaatoon réew mi, waxuma la rey ak dee, waaye kon da ngeen ñuy faagaagal ñun ñëpp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bi ñu Yàlla séddalee ak yéen, bi ñu Yàlla taqalee ak yéen. Kon li président Ousmane Sonko doon wax rek, alhamdulilahi alhamd ala kulli xaal, alhamdulilah. Ndax yéen ndekete fii président Ousmane Sonko doon wax yàqute gi nekk ci yéen, ndekete tey lu ko raw 100 000 yoon moo fi nekk. Ndax heure bii waroon naa fekk ngeen taxaw di ñu jéggalu baax a baax. Waaye nag Yàlla baax na. Su ngeen yaakaaree ne El Hadj Loum bi dëkk Ndiayène Bagana day delluwaat kaso, wala ngeen yaakaar ne Sonko bu Njama Kolong day delluwaat kaso, wala ngeen yaakaar ne Diop Taïf day delluwaat kaso, wala ngeen yaakaar ne Ibrahima Gueye nay leer day delluwaat kaso, yéen a ngeen nax seen bopp. Pape Sané di chauffeuru Bakary Diédhiou muy toog, man Bakary Diédhiou, Cheikh Thioro Mbacké, Alphonse Mané Sambou, mais da ngeen ñoo fekk taxañ ñëw chauffeur yeeg lépp dem dugal ci kaso bi, amul lu ngeen ñu waxul. Yéen ngeen foog ne bu ñu meloon ni yéen am ay xolu fayantoo dinañ nekk fi di wax ak yéen. Kon heure bi yéen a ngi fu ngeen xamul. Mais rus nañ ko, jomb nañ ko. Te nag naa leen xamal leen, bu ngeen yaakaaree ne force de défense et de sécurité yooyu ñoom xamuñ li ngeen nekkee, ñoo leen ko gën a xam 100 000 yoon. Gis nga ñooñu, ñoom seen bopp ñooy demander justice, parce que tàggat nañ leen, yar nañ leen ba nga xam ne bokku ñoog nervi yi nga xam ne ñoo nekkoon siège APR, yore 4x4 yi ñuy dugg siège APR. Nervi yooyu ñoo duggoon biir police, ñu ngeen wutal leen ay port d'arme ak lu kenn xamul, ñu nekk ci biir police di def li ñuy def. Mais benn FDS defu fi dara, benn force de sécurité defu fi dara, mais numéro 9 yaak numéro 10 yi, numéro 11 yi ñoo doon def li ñuy def. Kon bravo à nos forces de défense et de sécurité, bravo à nos jàmbaar, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi téye réew mi, leen jàppale réew bu baax a baax a baax. Waaye nag képp ku def, képp ku def, bu soobee Yàlla enquête bi dinañ ko def, loi interprétative bi dina interpréter, leeral, firi, càmbar ko ba nga xam ne diw moo def lii, qui a fait quoi, où est-ce qu'il se trouve, quand est-ce qu'il l'a fait, qui l'a commandité. Ce sont ces questions qu'on se pose. Mais lii rek la, vous nous donnez des réponses à ces questions, ñu ne alhamdulilah rabbil alamin. Souffrez en patience, prenez votre mal, te incha Allahu rabi di ngeen ko jël. Souffrez. Heure bii bu leen fekkoon ngeen nekk ci leneen, kon du ngeen wax. Waaye nag monsieur le ministre de la Justice, ñaar lañ lay sant: justice sociale, reddition des comptes. Ndaxte ñi fi doon mallette yi di ko séddale ci bureau ba, Pour ñoom ñu mun a jël ko après dem.
Merci beaucoup, honorable.
Tey yaakaar naa taluñu ma.
Merci, merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci. Donc, honorable député Ismaïla Diallo, vous avez la parole. Honorable député Amy Ndiaye se prépare.